Salaamaaleykum mbokk yi, soppe yi ak am di jàmm yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax tey jii ci suba gi nga xamante ni yiwu Yàlla la, bis bi nga xamante ni Aji Sax ji moo ko def, muy bisu mbégte, muy bis bi nga xamante ni mën nañ cee sukkandikoo gërëm ko te sant ko. Bis la bu Aji Sax ji def, kon nañ ko gërëm bu baax te di ko sant ci lépp li nga xamante ni def na ko tey jii suñu dund. Mbokk yi, duñu tàyyi mukk di ko wax ci cant ak ngërëm gi nga xamante ni jóge na ci ñun jëm ci yéen ñu ñuy déglu ñépp, ak duñu tàyyi mukk di ko wax ci lépp li nga xamante dañ koy def, defuñu ko suñu ndamu bopp wala wutu tur wala wanew, waaye dañ koy def te Yàlla rek war a am ndam, moom mi yelloo ndam. Keneen yelloowu ko fii ci kaw suuf, amul keneen ku yelloo ndam ci li ñuy def wala ñu war koo gërëm ci li ñuy def ku dul moom rek, kàddoom lañuy wax. Kon mbokk yi, bëgg nañ leen bu baax te di leen ñaan ngir ngeen wëy timit di jëm kanam ci li nga xamante ni moom mooy seen ngëm. Wax naa ko fii ne ngëm dafay lu am solo ci lépp lu mën a doon. Ngëm mooy tax ba nit ki mën a jëm kanam. Suñu diggante ak Yàlla ngëm moo ko lal, te it ngëm moo samp ci suñu kàddoom. Suñu diggante ak moom ngëm moo ci samp. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Tey jii danañu wéel beneen fànn, maanaam gis li nga xamante ni moom mooy suñu ngëm dafa war a wékku ci dooley Aji Sax ji, ci dooley Yàlla. Suñu ngëm dafa war a wékku, waruta wékku ci xam-xamu nit, waaye ci doole Yàlla. Moo tax dañuy jàng benn bataaxal bi Paul, ndaw Paul bind waa Korent, saar 2 ay 5. Déglu lii la wax. Mu ne ngir seen ngëm bañ a wékku ci xam-xamu nit ñi, waaye mu wékku ci doole Yàlla. Ngir seen ngëm bañ a wékku ci xam-xamu nit ñi, waaye mu wékku ci doole Yàlla. Lii la ndaw Paul wax jàngu bi nekk Korent. Gannaaw bi Paul di leen ñaax ci seen ngëm, mu ne na seen ngëm dëgër te sax, waaye bu mu wékku mukk ci xam-xamu nit. Am na nit ñu mel noonu. Am na nit ñoo xamante ni seen ngëm dafa wékku ci xam-xam bi nit ki wax, wala ci anam bi nga xamante ni noonu la nit di waxee, wala dafay ku mën a wax, wala dafay ku am dégg-dégg, wala dafay wax wax ju rafet. Déedéet, waaye suñu ngëm warut a sukkandikoo ci xam-xamu nit, maanaam wax joo xamante ni nit daf ñu ko wax sukkandikoo ko ci xam-xamu boppam wala ci coobare boppam. Déedéet, waaye suñu ngëm dafa war a wékku ci Yàlla. Suñu ngëm dafa war a wékku ci kàttanu Aji Sax ji. Suñu ngëm dafa war a wékku ci kàddu Aji Sax ji nga xamante ni moom rek moo ñu am gindi. Lu ko waral, ndaxte nit dafa lëndëm. Nit dafa lëndëm trop. Yàlla wax na ko, nee na xolu nit dafa lëndëm ci téere Yëremi. Kan moo ko mën a xam ku dul man Aji Sax ji rek? Kon waruñoo wékku ci xam-xamu nit, ndaxte nit xam-xamam daf koy nax yenn saay. Nit dana àgg foo xamante ni jàpp na ne xam-xamam doy na ko. Nit dina àgg foo xamante ni jàpp na ne li muy wax dëgg la. Waaye tamit bu ñu fàtte ne nit matut, bu ñu fàtte ne nit ci boppam jubut, tey lépp li nga xamante ni dafay génne ci gémmiñam jubut. Kon suñu ngëm warut a wékku mukk ci nit, ak lu ñu naw nit ki, ak lu ñu ko fonk, ak lu ñu ko bëgg, ak lu muy wax lu mu mën a rafet rafet, waruñoo wékk suñu ngëm ci moom. Déedéet. Waaye mën nañu koo déglu buy wax ci kàddu Aji Sax ji, mën nañu koo déglu bu ñu nekkee di ñaax ci borom bi. Waaye nag waruñoo sukkandiku ci xam-xam boobu mu am rekk ba wékk suñu ngëm ci moom ba gëm ko. Déedéet, nit waruñu koo gëm, mbokk yi. Tey jii am na ay nit ñu gëm ay nit fii ci dëkk bi lool, gëm ko ba place bi nga xamante ni moom lañu waroon a jox Yàlla, nit ñooñu lañ ko jox. Ndaxte nit ñooñu la ñu sukkal, ñooñu la ñu màggal, ñooñu la ñu raamal, ñooñu la ñu déglu, ñooñu la ñu jàpp ne sax ñoom ñooy Yàlla ci seen wàll.
Mu nekk tey lu doy waar, lu naqari lu ñu gis ci réew mi. Waaye ñun ñi nga xamante ne xam nañ dëgg gi, suñu ngëm wékkatul mukk ci nit, waaye mi ngi wékku ci doole Yàlla. Jërëjëf aji sax ji. Kon nañu wéy di wékk suñu ngëm ci moom, suñu ngëm di màgg ci moom. Waaye nit bu ñu wékkee ci suñu ngëm ci moom wala ñu yaakaar ci moom, torox nañ te sànku nañ, ndaxte nit mënaluñu dara, bàkkaarkat la ni ñun. Kon jërë ngeen jëf tey jii ci suba teel bi, na leen Yàlla barkeel te wàcce yërmandem, di leen jox dig daje ba beneen yoon.